Ci loolu yépp ñu mën koo fàtte, qu'on oublie et qu'on passe par à autre chose. On n'oublie pas, on a trop oublié depuis des années. C'est-à-dire tenter d'oublier moo fi juróon yeneen loi amnistie. Peut-être le contexte était différent, mais aujourd'hui, c'est-à-dire on parle de Sénégalais yoo xamante ne dañoo ñàkk seen bakkan, mais cette société civile là qui vient nous dire nañu juboo, wala ñenn ñi di wax naan ok, nañu waxtaan. Lan la ñuy waxtaan? Ñu waxtaan, ok, mais ñu waxtaan ci lan? Lan la ñuy waxtaan?
Ci loi nee nañ interprétative bi nga xam ne ko yëkkateeg léegi, ñii jaar ni, ñii jaar ni.
Déedéet, ñoom ñoo jaar ne, te ñoom dama bëgg ñu xam ne ak ñenn ñi nga xamante ne ñoom ak ñoom ñoo bokk gis-gis, il faut ñu comprendre une chose: dañuy nax seen bopp quand ils parlent du peuple sénégalais. Ñoom, ils ne sont pas la majorité. Ñoom, ils représentent la grande minorité de ce pays. Ñoom minorité lañu ci réew mi, bariwuñu. La ma daan wax waa APR laa leen di wax, ñoom bariwuñu, ñoom lim bu néew lañu ci réew mi. Te lim bu néew googu, bu fekkoonte ne ñi ci gaañu ci ñoom bari nañ, wala ñi ci ñàkk ci hauteur dimension, ñi ci ñàkk seen doom bari nañ, ñi ci am ay gaañu gaañu jële ci patak laago bari nañ, bu boobaa ma mën a discuter ak ñoom. Pape Ousmane, dama ne diggante président Bassirou Diomaye bi mu faloog léegi, at dongu la def, te xeex bi ci réew mi mat na 3 ans ba bopp ko.
Depuis 2021.
Il faut nag ñu arrêter yii ñuy def nii, parce que yii, c'est pire que de la manipulation. Ce qu'ils sont en train de faire, en fait, c'est tirer vers le ridicule. Te il faut ñu arrêter, il faut ñu comprendre benn mbir: Sénégal moo tollootul foo xamante ne nous sommes dans un sens où on est dirigé par des hommes. Lu ñu leen bëgg bëgg bëgg, bu ñu d'accordul woon ak ñoom ci lii nu bëgg a teg, dañuy taxaw jàkkaarloo ak ñoom wax leen ko. La preuve, ñoom ba ñu dalee alerter ba tey, di conférence de presse ba tey, di menacer ba tey ne dinañu marche, dinañu taxaw. Ana coow li? Dangaa gis pënd jóg ci réew mi? Fii kenn marsatul, xeexatu nu, ah, parce que nun danoo xeex ba ñàkk li nuy ñàkk ñi. Xam nga xeex bi léegi fan la ne? Mooy lépp mën a tegu ak dëppoo ak yoon. Il faut que justice am ci dëkk bi.
Amnesty International taxawaay bi boobu la ko.
Je ne sais pas, hein, parce que moi j'ai été étonnée que Amnesty mën na cee bañ cee bokk Seydi Gassama. Mais Seydi Gassama, man mën naa koo seedeel ne gis naa ni ci ay jamono fii Seydi Gassama mu ngi woon ci ay combat fii. Seydi Gassama, gis naa ko mu bokk ci ay combat yoo xamante ne amoon na ci investissement bi war ba. D'ailleurs dañ doon wax naan Seydi Gassama sax moom na bàyyi mbiri Amnesty gi muy wax ak moom day politique ak leneen nu ni mel, parce que Sénégal ñun fii en fait dañu fay fàttewul situation bu war a mën a tax aujourd'hui ku ñu bëgg wax ci yow mënuñu la seedeel dara. Te ma fàttali itam benn mbir: gis nga ce gouvernement là comprendre nañu benn mbir: juboo mënta am fu dëgg amul. Naafiq nag mënta weesu nga ñëw ne ko baal naa leen lépp loo xamante ne sénégalais yi dundoon nañu ko, comme si yow baal bi yaa ko moom. Yow ki ñàkk doomam, yow pour mu baal la force la. Ah waaye yow xanaa léegi nii ci suba rek man ak moom moo jote nañ ci baal ma àq ba bul ma baal. Wax dëgg Yàlla, àq bi nag kenn ku ci nekk yaa koy endosser sa bopp, yaay xool à toi est-ce que tu peux supporter ou pas. Le problème est que au-delà même de la correction bi nga xam ne moom la ñu bëgg a apporter, mooy dindi fi impunité, faire régner la justice, parce que loolu la sénégalais doon xeex. Xam nga wax ji lan la? Mooy ne on ne veut plus que des situations comme yi ñu dund diggante 2021 ba 2024 muy amati ci réew mi. Te loolu lenn rek mooy mën a tax mu bañ a amati, mooy impunité bañ a am. Il faut qu'on situe les responsabilités, il faut ñi def xam ne ñoo def. Te bu fekkente ne ci Sénégal gii ngeen bokk te yaakaar ne nit ñi ak yéen yéen a bokkub gis-gis, ma bëgg leen a wax ne yéen am dank bu ndaw ngeen ci boolib ceeb nag boo xamante ne kenn ku ci nekk, wax dëgg Yàlla, am na gis-gis boo ci am, te li nga ci bëgg mooy justice am ci réew mi. On ne peut pas vouloir une chose et son contraire. Pape Ousmane Cissé, nit dafay am gëm-gëm ci àdduna. Munoo taxaw ne ñii ñàkk seen bakkan samay frère lañu, ba pare nga ne léegi noonu nanu fàtte parce que loi bi dañ ko fay tegoon, parce que vraiment dañu war a fàtte li xewoon, mën a tabaxaat Sénégal bu bees. Sénégal bu bees ci ay naafiq, Sénégal bu bees ci tooñ la ba dëggate la te mu ñëwul fenn, Sénégal bu bees ci traumatisme boo xam ne ba tey ñu ngi koy wéy di ko doxe, Sénégal gu bees goo xamante ne bopp koñ boo jàdd, boo fa xoolee ndaw ña nga yërëm leen ci fi ñu jot a jaar balaa ñoo yegg si fii tey. Waaye yow ñoom ñoo wàccoon di xeex ba seen tànk damm, wala kan moo kan la fi bëtam batt, dañ ci compter kenn ci ñoom.
Même Alioune Sané sax, j'ai pas compris quoi, ndax moom au moins dugg na kaso sax génn, mais ñeneen ñi anañu woon? Pourtant ñoom tolluñu woon noonu kese de, gënoon nañ fee bari. Ñu ci bari ci ñoom nag tey jii xëy na ànd ak nguur gi ci benn xeetu gis-gis moo leen di may ça. Je n'ai même pas appelé ça une récompense, mais au moins mën nañu xam ne ils sont utiles à autre chose. Je crois que aujourd'hui y en a marre, eux-mêmes ils devraient avoir marre de leur comportement, franchement, parce que li am ba am mooy au-delà de tout cela, que ça soit les père Alioune Tine ak ñeneen ñi ci topp, nañ dem toog wala ñu def renouvellement bokk au sein, ñu xam lan la ñu bëgg. En réalité, les gens ne comprennent plus quel est le rôle de la société civile ici dans ce pays. Et moi, il y en a un que je vois même plus, Boubacar Ba, Forum du Justiciable, il est où?
Il est là.
Fu mu far? Luy gis-gisam?
Ah.
Day waru far sax, moo waru far de, waaye faroon na.
Waaw.
Fii la nu fekk.
Waaw.
Moom mooy ñaareelu.
C'est que Pape Ousmane dafa xam nga Sénégal lu tax mu jafewul waxee mooy ne lii ñuy def nii yëpp fii la nu fekk. La vérité est que chaque Sénégalais épris de justice, Sénégalais bu ci ne nga xam ne dëgg moo la tax a jóg, injustice moo la tax a jóg. Lii ñuy proposé, wax dëgg Yàlla, gisuma lu ci jar xuloo ba ciy jar xeex, ndax nag réew mën nañu koo tabax, mais dañu koy tabax ci dëgg. Am réew kenn du ko tabax ci naafiq. Kii bi mu yegsee ne leen dëgg laa yoree réew mi, ngeen waroon a xam ne lépp loo xamante ne mbóot bu nu suuloon la daan ko sulli, te dinañ ko sulli, ah, dinañ ko, ah oui, dinañ ko sulli. Lii ni muy jàllee assemblée, dama ko sax ragal man. Day jàll bu baax, par force la jàll.
Comme une lettre à la poste.
Ndax askan wi dañ koo bëgg, danoo bëgg ñu leeral ko, dañoo bëgg justice am. Ku mu neex tampi, ku mu neexul nga màtt sama kenn.
Mbaadu ñu muñaale.
Waaw.
Te aussi ñu xalaat tuuti ñi nga xamante ne ñoom dañoo ñàkk doom.
Waaw.
Wala ñu ñàkk frère, wala ñu ñàkk, attends, je termine, wala ñu ñàkk rakk, wala ñu ñàkk ñooñu, il faut ñu leen di bàyyi xel ci débat yu ni mel.
Te ñoom joxe nañ seen position de.
Yàgg na.
Ñoo ñàkkle, ñooñu la ñu seen deretu doom nekk ci loxo ñenn ñi. Te loolu il faut ñu leeral ko, ne serait-ce que pour ñoom ñu mën a giif juboo. Waaw, parce que ñun ñëpp juboo la ñuy prôné, mais juboo ci dëgg. Voilà, c'est tout ce que je voulais rajouter.
Ci dëgg.
Ayca, ñu ñëw ci rétrospective.
Dëgg jooju, waaw.
Ñun dañoo xuloowul sax bay
Ñaareelu 2 fan tey ci weeru avril bi. Bisu tey bii la woon daaw ci biñ koy jébbal lenge yi, moom président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ki ko doon jox ñu xam ko, l'ancien président di Macky Sall. Xam naa ay souvenir moom moo lay dikkal ci bis bi boo koy fàttaliku, waaye ginnaaw fàttaliku bis bi ci at yi mu def ci bopp réew mi, moom président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, nga mën koo méngale nan ku mel ni Oumar Sarr, moom dafa ni fépp paan.
Man de gisuma, bokkuma ak moom gis-gis boobu, ndax sénégalais laa si 18 millions de sénégalais yi di observer, di dund li sénégalais yëpp di dund, dëkk ci banlieue bi, di peese ceeb, di peese dëwlin, di jënd café. Léegi rek maa ngi tooñ fari bi muy naan café, ma ne ko man dama dugg ci boutique bi di jënd potu café bu mag, ñu ne ma 5500, parce que li attiré sama attention mooy jaaykatu café bi mu doon jaay 100 francs, léegi 150 francs la koy jaay. Kon ñun ay sénégalais lañ comme sénégalais yëpp, di jënd, di dund li ñuy dund, di dem marché, di ndugu, di rencontrer jafe-jafe yëpp. Bu réew mi aussi yokkoo dañ koy yëg, bu méttee it dañu koy yëg comme sénégalais yëpp. Mais dëgg rek la Yàlla suñu borom bëgg, te ku ko waxul naa fekk nga. Donc c'est-à-dire le président Bassirou Diomaye Faye jël na réew mi ci anam yu méttee méttee métti la ñu ko jëlee, parce que combat bu métti la balaa ñuy yéeg ci nguur gi, xeex bu métti. Ngoone rappelé na ko. Ay nit ñoo xam ne dee nañ ci, ñàkk nañ ci seen bakken, ay nervi yoo xam ne dañ doon téye ay ngànnaay di tirer askan bi, nit ñi di ko métti. Lu ñu toll woon foo xam ne réew mi kenn ñemewuloon wax, te ñëpp gisoon nañ dëgg, mais kenn ñemewuloon wax, ñëpp dañu noppi. Xëy na tey la neex nit naan maax Ousmane Sonko ñoo bokkoon classe, tey la neex nit naan man ndijaayu Bassirou Diomaye Faye laa, man mbokkam laa, tey la neex ci réew mi. Mais tolloo woon foo xam ne kenn ñemewuloon wax, te dëgg mi ngi woon suñu kanam, ñëpp dëgg seen tànk. Donc ñooñu xam nañu ni ñu jëlee réew mi, xam nañu ko ba chaque fois bu ñu toogee seen bureau, yaakaar naa ne loolu dinañu ko fàttaliku bu baax a baax. Déjà waxoon naa ko fii bi passé, def nañu ay actes yu fort. Actes yi bi si jiitu mooy réforme ak modernisation bi nga xam ne nii def nañ ko ci justice. May wax ne mais même bu fekkee ne c'est une très bonne chose, en tout cas bénéficié wul ñi nga xam ne ni ñoom ñoo ànd ak régime bi.
Da leen war a bénéficier.
Mais ñi mu bénéficié mooy ñi di saaga Ousmane Sonko. Tey yow nguuru Macky Sall fii, C'est waxin la bu laaj dégg-dégg. Nguuru Macky Sall, dama la bëgg a wax, bu am na propos yoo xam ne boo ko daan tenir ci plateau, bu ñu la yóbboo kaso, benn at taxul nga génne, 2 at taxul nga génne. Loolu Sénégalais yëpp nangu nañ ko. Mais léegi da ngay gis da ngay taxaw sax saaga président, saaga premier ministre, doo def sax benn weer ci kaso bi ñu génne la. Loolu rupture la. Moo tax ma ne bénéficié wul ñi nga xam ne ñoo nekk ci pouvoir bi. Ñi mu bénéficié mooy ñi nga xam ne ñoo ne fii di saaga république bi, ñooñ la affaire bi, réforme bi gën a bénéficié. Nga xool également ci wàllu ndox mi, état def na ci ay jéego yoo xam ne dëkk bu mel ni Touba, au fond fin du pays, mësuñu naan ndox mu neex, mësuñu gis ndox mu neex. Ngay gis jéego yu rëy yi nga xam ne ni état bi def na New Deal technologique. Gis ngeen état bi également jéego yi nga xam ne def na ko ci wàllu technologie, oote bi nga xam ne def nañ ko jam nañu ci secteur transport également. Gis nañu assises yi nga xam ne tenir nañ ko jam naajo. Gis nañu aussi mesure, neuf mesures yu am solo yoo xam ne état bi jël na ko. Loolu ay jéego la, te da ngay xool diir bu gàtt lañ toog au pouvoir, def ay effort, ay effort laa wax, wàññi ak dund gi. Loolu ay effort la yoo xam ne dafa nécessité ñu saluer ko, parce que contexte bu metti lañ jëlee réew mi, fekk ñu dara ci réew mi, réew mi amul xaalis, dóor nañ xaalis réew, mais quand même def nañu effort. Bi ñu toogee tuuti rek ñu wàññi ceeb, wàññi dew, te ñi ngi naan suba incha Allah mbir yi dina gën a wàcc. Loolu également mënoo ko bañ a saluer. Loolu noonu mënoo ko bañ a saluer, mënoo ko bañ a rafetlu, mënoo ko bañ a encourager. Macky Sall, li mu bàyyi ci réew mi dara rafetu ci. Moo tax man ma radical ci li ma wax, c'est-à-dire man lépp lu takk ci loolu, man dama ci radical tey, radical ci suba, c'est-à-dire cherché wu ma à comprendre. Droit dañu koy débattre de, le droit dañu koy débattre de. Boo demee ci amphi yi dañu koy débattre de, dañu koy waxtaanee de, dañuy poser le débat ci droit. Droit dafa am praticien, am théoricien, comme Ismaïla Madior Fall.